Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu ni Jolof Jolof piir, boroom xam-xam piir, waaye pël dëgg, xam-xam dëgg dees koy fekk ci àll bi. Dëgg la, dama koy dëggal tey, ndax ba ma ñëwee Jolof, ba ma ñëwee ci àll bi, ba ma ñëwee ci naaj bi, ba ma ñëwee ci biir dëkk bi, dama fay fekk boroom xam-xam, fekk fi nitu Yàlla, waaye fekk fi pël au vrai sens du terme. Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi ñuy seetaan ci plateforme yëpp. Mbokk yi, jëmm ju doy waar lañ leen di présenté tey. Du ñàkk xam ngeen ko, ñi ci àll bi xam nañ ko, ñi yàgg dugg ci àll bi, ñu yàgg dugg ci sous-région bi xam nañ ko. Kan la? Thierno Abdoulaye Ka, mi nga xamante ni moo jaral ku ne jóge ay kilomètres, jóge Ndakaaru wala jóge ci sous-région bi, ñëw seet si ko. Tey nag bu ñu ko defee déplacement bi, xam-xam a tax, njariñ a tax, waaye seet si njariñ moo ñu jaral loolu, ngir waxtaanee xam-xam rek, waaye waxtaanee actualité, njëkkee ko ci Eva Séduction mi nga xamante ni suñu borom lañ koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana. Coow ba fa bëri ci deseem, ñu génn, ñu gis génn yu bari yi nga xamante ni gars yi ñu ngi koy def, ku nekk di wax ci korte biñ ko sànneek ni nga xamante ni noonu la génnee àdduna. Seet gu leer lañ leen indil tey guy wane naka la Eva Séduction génnee àdduna ak lan moo ko faat. Mbokk yi, bu leen ñu tardé, ndax dañ topp leen ñu, dañuy dem ak yéen ci làmb ji dox diggante Modou Xarañ Lo ak Sa Thiès. Fan la ndam nekk jamono ji? Buñ nee ndam, pële ko yor. Buñ nee làmb, cangata ko yor, waaye buñ nee làmb, jat ak fasa ko yor, te pële ci toog. Moo tax dañ koy bàyyi suñu sëriñ bi, suñu Cerno bi, suñu ganuk tey bi, Cerno Abdoulaye Ka, mu nuyu mbokki internet yi seetaan. Cerno, bismillah, nuyu nañ la.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax bismillah ci dëkk bi nga xam ne dëkku xam-xam la. Muy dëkk boo xam ne Yàlla dogal na bi ñu fi ganisee ba léegi, xam-xam la ñu fi fekk, ñu fekk fi cosaan. Maam ñi bàyyil ñu ko fii, muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu leer la, buy dox ci wàllum sunguf ak fas. Mu ci mooy li nga xam ne loolu moo ci ëpp. Waaye nag lépp loo xam ne it Yàlla dogal na seet nañ ko, mu nekk loo xam ne lu ñuy gis la, lu ñu xam la, te seet du ñu mës a war, du ñu mës a nax. Lépp luy xew ci réew mi wala luy xew fii ba bitim réew, dañuy toog fii di ko xool. Fekk nag bu ñu ko xoolee, dañ ciy gis loo xam ne kenn mënu ko laabtaable, kenn mënu ci am sikk sàkk. Fépp fu mu nit mun a nekk wala nit mun faa jóge, su ñëwee fii, incha Allahu, dina fi fekk xam-xam, dina fi gis xam-xam, dina fi gis loo xam ne njariñ la, loo xam ne dina ko mën a jariñoo ak njabootam.
Ah Thierno, nga baal ñu, waaye damaa ñëw fekk fi li nga wax léegi, muy seet gu doy waar. Dama gis suuf si boobu ba léegi fendiwul, seet gu jug beneen seet tegu, seet gu jug beneen seet tegu. Mu mel ni seet da nga cee mëne ba dëkk bi duñ jéegaane seet. Fii la ñuy ñëw, ku am sax gént gu la jaaxal da nga ñëw mu seetal nga seetal ko.
Ci wàllum seet bi la ñu wax, muy loo xam ne lii lu ñu Yàlla jagleel la, lu ñu Yàlla xamal la. Muy loo xam ne dañu ko fekk jàng ko, jàng ko ni mu waree, ba nga xam ne kuñ ci seetal di nga yaakaar ne ñun ak yow ñoo màggandoo, ñoo ànd ba fiñ toll. Te dañ lay wax ba wax la loo xam ne lii yow ci sa bopp foogoo ko woon sax ci say mbir, wala bàyyi woo ci woon xel, nga dem ba nga xam ne xam ko. Suuf si boo gisee nangulu fin bi, suuf si dañoo nekk ba suba ba léegi ay doomu aadama di ñëw, ñu leen di seetal, di leen wax loo xam ne lii moom mooy li nga xam ne loolu la ñu seet bi woon. Mu nekk loo xam ne it képp ku ci am aajo, fu mu munti nekk ci àdduna, suñu woowee dañuy te day pare rek ñu seetal ko ci saa si. Waaye nag léeg-léeg seet yi dañuy fekkante ñu bari, loolu moo tax muy léeg-léeg muy xaw a tardé tuuti rek ci lu tolloog 30 minute. Waaye ci diggante bi ñu woowee ak 30 minute, dañ lay seetal, wax la ci loo xam ne lii munoo ko dindi ci say mbir, te looy gis la. Looy gis la. Seet bi amul lu ci nit di weddi. Ndax buñ la seetalee, dina la wax loo xam ne lii yow yaa dëkk ak moom. Dina la wax loo xam ne daf laa jege, loo xam ne ñun jege wuñu foofu. Fii ba Amérique, fii ba Angleterre, fii ba fu ne lañu ñuy woowee ngir ñu seetal leen. Lii mooy Kaddu seet bi.
Mais damaa gis nga nekk ci àll bi, mu jaral la nga di mag, waaye garab lu mu njool njool mu jaral la nga yéegal sa bopp, daggal sa bopp. Bu dee xas wi nga jëlal ko sa bopp, bu dee ren wi nga gasal sa bopp, waaye sax bu dee xob ya nga yéegal sa bopp dagg. Dafa am secret bu ci nekk wala daa am looy jëndee garab yi, wala lu tax nanguwuloo kenn utal la garab ku dul sa jëm bopp rek?
Garab nag moom wut ko, man mbégte la ci man. Su ma xëyee wuti wu ma garab rek, bés boobu dafay mel ne am na lu ma manqué sama yaram. Mu ngi mel ne rek ma xëy gisuma nag yi, gisuma béy yi bi, gisuma xar yi. Su ma xëyee gisuma garab, dem wuti garab bu bees rek, ma gis garab boo xam ne gii mus nañ ma ko tegtal, ma dem wuti ko rek. Dafay mel ne man bés boobu dafa am lu mel ne lu manqué ci man. Loolu dama ko fekk ci samay baay. Ba tey maa ngi ci at yu bari, samay at yi léegi ñu bari. Te ba nee léegi maay dem wutil sama bopp garab. Munoon naa yónni kale yi. Waaye ni nga koy buggee ak ni nga xam ne noonu lay nit ñi di amee ci yow yaakaar, yow kese yaay mën a jóg wutal sa bopp garab yi nga xam ne ñoom nga bëgg, nga xam ne koo ci defaral, koo ci compal tuuti rek. Waaw. Moom ci boppam da ci am li nga xam ne loolu la ci séntu woon ak loolu la ci yaakaaroon. Bu dee nag ci wàllum garab, dafa bari ay garab yoo xam ne garab dafa am boo xam ne dafay lore, am boo xam ne dafay njariñ. Waaye fii lépp lu fi nekk rek njariñ la. Njariñ moo fi nekk. Nit ki tamit bu amee aajam indi ko fi, ci garab yi lañ koy faje. Loolu moo tax ma am cawarte ak mën a dem di wuti garab yi ci biir àll bi. Du ma xool ndax mu ngi taw, du ma xool ndax naaj bi tàng na, du ma xool lépp. Lu may xool rek mooy garab gi naa ko am ngir doomu aadama yi mën ko jariñoo fii. Bu ñu yegsee fii rek ñu jariñoo ko.
Mais dama yàgg ci métier bi te tey laay doog a gis guléet en direct ku ma ko defal muy nopp. Ci digg àll bi nga nekk di wëri garab, ñu woote la ci nopp.
Yëkkati piwul ngo.
Nga yëkkati ci saa si li ngay def, xànc li ngay xànc, xëcc li ngay xëcc ci fas, tàmbalee nopp sëñ bi. Nopp ni mu lay yombee sëñ bi ci digg àll bi nii, est-ce que nit ñi xam nañ ko?
Nopp moom mun naa la wax, mun nañu wax ne rek jafewul.
Boole ay nit nga ne jafewul?
Jafewul. Nopp, ndax képp kuy jàng xam-xam ci wàllum ñun ñi nga xam ne ay pël lañ, nopp nga lañ lay njëkk jàngal. Nopp lañ lay njëkk jàngal, ndax xar yi nga xam ne ñoom ngay àndal, jur yi sax da nga leen nopp ci seen kër, nga xam ne fu ñu dem dañuy dellu si waat. Kon nag boo noobee nit koo xam ne dafa am xel, bokkut ak lu amul xel, boo noobee nit dafay delluwaat ci kër gi nga xam ne moom nga bëgg mu delluwaat. Fas moom, bu fekkee ne rek fas nit mu ñëwaat ci yow, loolu moom bu soobee Yàlla, loolu bu ci am loo tafle, fas ko léegi foofu ak 3 waxtu mu jàmbatal la bopp buy métti wala mu jàmbatal la lenn, bu ci teguwaat bu nelawee lu tolloog 30 minute mu woo la, mu naan la dama am cofeel ci yow. Loolu amul sikki sàkk. Sikki sàkk amul ci loolu, amul luñ ciy laataable, dañu koy def léegi nga gisal sa bopp. Su dee ci wàllum li nga xam ne moom mooy nopp, bu dee bitim réew la, mun nañ la may 7 waxtu, gën ngaa bari 7 waxtu nga gis li nga bëgg.
Maanaam nopp gi ngay def yow jooni jooni la?
Nopp bi amul yàggal. Nopp bi moom fas la léegi rek nga def ko fi nga koy def, jarul muy ñëw, jarul na la woote rek. Soo la wootee téléphone mun a wax, jox la tur bi, jox la li nga xam ne loolu mooy li weekalu nopp bi. Loolu moom léegi léegi la.
Biti la fanaan?
Amul yàggal. Loolu léegi léegi la. Bu ko defee léegi rek, bu soobee Yàlla da ciy teg bëtam. Nopp ñun laataable wuñ ko. Nopp sik sakk wuñ ci loolu. Amul lenn lu ñu ñaan ñu ciy wax suba bool gannaaw suba. Nopp rek lañ la mën a defaral, ñu wax la loo xam ne lii waxtu bi bu yegsee da ngay am li nga bëgg.
Mais dafa am feebar bu bari buy dal xale jigéen ñi te gisuma mu dalagum pël. Maanaam toog ay at yu baree bari amoo borom kër. Jigéen pël tàmm nañ ci gis bu amee 15 at rek am borom kër. Lan mooy secret bi nekk ci ginnaaw loolu ba jigéen lu mu mënti mel, fët fët mu am borom kër?
Gis nga garab gi ñu nekkoon léegi ñu koy wax siddéem. Garab boobu rek moo gën a tuuti ci garab yi mën a faj loolu, te boobu du fanaan àll.
Jigéen bu bëgg am borom kër.
Bu bëgg am borom kër.
Ci Yàlla.
Buñ ci amee bu nekk ci korondom muy siddéem, buñ ci defee liñ ciy def, jigéen bu ci sangu benn càngat, waxuma la ñaar, waxuma la ñett, waxuma la mu koy toftal. Benn càngat rek la ciy sangu. Bu ci sangoo benn càngat bi, alhamdulillah, léppam sotti na, léppam jeex na.
La ilaha illallah.
Du am ñaar. Waxuma la nag yeneen garab yoo xam ne bii ñu ngi koy wax sirngoñoog. Sirngoñoog nag moom garab la boo xam ne day jur ba ci kaw ba ci suuf. Jigéen bi bu ko sangoo ci diir boobu dina ci dugg sëy, dina ci am njaboot.
Te lii nag mooy xam-xam, lii nag moo tax ñu naan xam-xam dëgg. Mais jigéen bi bëgg am Doom. Ndeysaan, dafa métti, dama leen di gis ñu am benn, mënatuñoo am doom, wala sax am ñoo xamante ni mësuñoo am doom di sëy wala sax ñuy wujjee. Dafay métti ñuy dégg lu ne, te solution baa ngi fii, bëgg naa nga tegtal leen ngir ñu xam solution bi naka la ñuy def ngir bëgg am doom.
Yegg si naa si kam-kam boobu te fekk laajoo ma ko sax. Ndax sirŋoño boobu ma la tuddal, ci car yi ba ci reen yi dafay meññ ay doom. Ci moom rek la ñuy dindi li ñuy dindi, ñu jox ko mu sangu ci leneen li mu koy naan. Su koy naan ci diiru weer bi nga xam ne moom la koy naan, ci weer boobu lay gis mbaak benn yoon. Bu ko gisee, alhamdulilah, dootu ko gisaat, day jël ëmb. Boobu garab loolu lay jariñ. Loolu kese mooy njariñam, du leneen mooy njariñam. Lu mooy jigéen boo xam ne dafa bëgg am njaboot wala jigéen boo xam ne dafa bëgg sëy, waaye bu sëyee dafay amaale njaboot ci biir sëy bi.
Mais waa dëkk ba ñu ngi lay jëw de, doo ma laaj lu ñu lay jëwee.
Ah, nee nañ maa ngi la koy laaj.
Nee nañ xëccoo, xëccoo yaa ci teg tànk, da ngaa bëgg xëccoo te loo xëccoo jël ko. Muy xëccoo coupe ak match ak final ak ba ci këyit, da nga koy xëccoo jël ko.
Allahu akbar, alhamdulillah. Ndaxte loolu ku ñu ci mos a liggéeyal ci kaw suuf, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, fu mu munti nekk ak lu mu sori sori sori, buñ ko liggéeyee du yàgg. Yàlla defal ko ci sutur, mu am kayit bi mu bëgg, wala bu dee bitim réew la nekk, moom muy keccoo wàllum lu mel ne ngeen di football ak yu mel noonu, wàllum suuf.
wàllum place,
Loolu tamit dafa am ay mbir yoo xam ne ay xas yoo xam ne ci garab lañ koy jëlee. Garab bi nag fi muy nekk dafa xaw doy waar, loolu dañ koy bàyyi noonu, ñu jël xas bi xas ko, def ci li ñu ciy def. Suñu ko defee, ah, alhamdulilah, yaakaar naa ni kooku muy këccol, bu xëccee rek, mu xëccee, bu xëccee rek, bu yàggee mu yàqule, mu am li mu soxla, mu am place bi. Keneen ki bu naree sonn ci këccoo bi rek, kooku day yàqule. Moom moo tudd sax du fekk, du ko fekkee.
Maara day taali.
Bu ci defee ñaari tànk, ñetti tànk rek, du ko fekkee. Luy baax rek mooy mu bañ a nekk nit ku am muslaay. Bu nekkee ku am muslaay rek, du ko fekkee. Waaye nag bu fekkee ne amul muslaay, loolu moom boo ko defee rek moom day bàyyi li muy xëccoo. Su ko defee borom mi nga xam ne moo ko soxla mu jël ko.
Allahu akbar. Te mais sëñ bi, dama fay fekk càngat lu doy waar. Càngat li moom mënta ñàkk ma laajte ko. Càngat loo xamante ni dugal nga ci xeer yi tiim, xeeru dënn. Càngat loo xam ne dugal nga ci ay keseng keseng, tëgg ci ndënd, xalam ci. Càngat loolu lu mu doon nag, sëñ bi?
Càngat boobu bu njëkk bi dafa am càngat boo xam ne bii donnante la. Dafa am càngat boo xam ne bii donnante la. Muy càngat bi nga xam ne def nañ ci li nga xam ne moom mooy xeeru dënn bi. Dënn fu mu nekk, fu mu mun a dënnoo, ñi ko tiim, ñi mu tiim moom de lañ koy dégg, kenn mënu ko téye.
Waaw.
Loolu boo ko sangoo, kenn mënu laa téye. Muy li nga xam ne weñ bi ci nekk.
Waaw.
Weñu semmin boo xam ne garab boo xam ne dafa gor, garab boo xam ne nit da caa daanu mu faatu ci saas yi, ñu jëlee ko fu mu saasu mu faatu. Garab boobu ñu gor ko, su ko defee semmin boobu la ñu indil, ñu koy def ci càngat boobu. Lii fekk da donnante la, dañu ko donnante ci suñu maam yu njëkk ya. Fekk ko fii ba ci sama baay, ñoom ñëpp ñoo nekkoon di defar li nga xam ne mooy càngat bi. Càngat bi lu ñuy defar la, lu ñu fekk la, lu ñu fekk fii la, ngoo xam ne xale bu judd sax dina sangu pour nga téye nit ñi ba nga xam ne mënatuñ ci yow dara. Loolu tey moo indi ni kenn du la mën a liggéey, kenn du la mën a def lu naka sudul noonu.
Waaw, ak am solo te am njëriñ. Mais sëñ bi, bu ma jugee ci loolu, faaw ma ñëw ci actualité, nga mosal ma ci ñaar ba ñett. Du ñàkk am na ndaw soo xamante ni Eva Séduction lañ koy wax, ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal taalibe sëñ Babacar boobu noonu, mu suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana ya gën a kawe. Waaye génn ko àddunaam dafa bëri polémique yu ci am. Ñii ne nañ kort lañ ko sànni woon, ñii ne nañ dañ koo liggéey, lu ne wax nañ ko ci. Génn ko àddunaam, lan nga ci gis?
Waaw, xam nga nit koo xam ne it Yàlla moo ko indi woon. Mun nañ wax Yàlla moo ko yóbbuwaat.
Ndeysaan.
Waaye nag aduna dafa bari loo xam ne boo nekkee ci jamono bi nga xam nit ñëpp ñoo lay xàmmee, dafa bari ay mbir yoo xam ne da nga cee war a taxaw. Taxaw ci sa bopp, ndax kort mooy loo xam ne buñ la ko sànnee rek, boo amul muslaay, Yàlla bu boobaa moom bés boobu doo ko fanaan.
Maara deyta.
Xamul ne yaa ngi feebar, xamoo ne tawtoo, xamul ne daal am na jot na loolu jot wala amul loolu jot, waaye kort moom du fanaan. Kort moom du fanaan. Bu ñu ko defee sànni ko ci gannaaw kër gi nii, boobu du fanaan.
Du fanaan te dem dalul ci
du fanaan te dalul. Te dalul ki nga xam ne moom la ko, moom la, Moom lañ ko sànni.
moom lañ ko sànni.
Su fekkee ne am na Mun nañu wax am na ñu fay jaar, muy jigéen boo xam ne dafa nekk jigéen ëmb wala jigéen yu mel noonu, soo moytul sax moom tamit mbiram da koy jàpp ba mu jàpp njabootam.
Allahu akbar.
Loolu moo tax korte bon, te korte dafa nekk loo xam ne xam-xam bu yomba la, xam-xam boo xam ne te jarul ngay sori ngir am ko, ndax lu ci bari dañ koy dindee ci korte. Lu ci bari loo xam ne bagage yu nekk fii yépp yoo xam ne yow nga gis nga ko.
Waaw.
Korte da cee bari. Dafa am luñ ciy def loo xam ne lii mbir korte la.
Waaw. Mais korte mën na laa, bu la jàppee, mën naa dem ba def njeexintal yow ci sa njaboot, ba même boo fi jógee àdduna, say njaboot mën na leen a topp.
Korte mun na ko def, mun na la bàyyi dem ci sa njaboot, dal ci sa njaboot, mun na la bàyyi dal ci sa alal. Waaye korte bu jàpp dëgg dëgg dëgg, boobu du nekk loo xam ne dañuy wax ni dal na, bàyyi na la dal sa njaboot, ci yow rek lay dal.
Mais bu Eva bi, est-ce que xool nga ko ba xam ni korte la wala ndogal Yàlla dong?
Waaw, lu ma ci mën a xamle rek mooy nit ñi nga xam ne dañoo nekk di xëccoo, bari na lu ñuy sànniwante ay korte.
Maara day taali.
Loolu nag soo gisee ma wax la ko, dañoo nekk ci foo xam ne mun naa la wax ñi ñuy soxla dañuy bari. Ngir nit ñëw ci yow wax la kortal ma diw wala defal ma diw, loolu dafay bari. Waaye nag Yàlla moom moo mun, Yàlla moom moo xam. Waaye nag korte moom bu ñu ko defee nit, bu dalee rek kooku musiba naarullahi. Musiba naarullahi. Korte moom amul fanaan, amul leneen. Korte moom bu ñu ko sànnee nit rek, Yàlla boo moytul kooku dafay dem.
Oh, muy lu yéeme, lu doy waar. Mais sëñ bi, Modou Lo jël na avance ki nga gone gi Sa Thiès, mu war a def quatrième sortie bi mu doonee roi des arènes ba léegi. Génn boobu noonu, sëñ bi, loo ci wax?
Ci ñi nga xam ne ñooy bari. Muy kooku noonu Modou Lo nga tudd.
Waaw.
Ku ñu ràññee la.
Waaw.
Ku ñu ràññee la ci biir baatin. Wax bu mu waxee nag kamante wuñu ci mbiru zahir, waaye kamante nañ ci mbiru baatin.
Waaw.
Ndax ñu bari tur yi dañuy ñëw fii.
Waaw.
Ay tur dañuy ñëw fii, ay lamb ñu ne kii ak kii ak kii kan mooy daan. Dañuy ñëw fii di def seeni mbir. Waaye nag lamb dafa am loo xam ne mun naa la wax, bu fekkee ne nit ki njëkk na koo def, amul kenn ku ko ci mën a daane.
Mais ñoom ñaar jamono ji
Ndax loolu dafay xes def ko ci yaramam ba nga xam ne jàppante na ak deretam, kooku kenn dootu ko mën a munal dara. Dafay toog ba mu yàgg, ba mu bëgg tur rek mu ba wocc bàyyi ko.
Te loolu da nga ko gis ci yaram Modou Lo?
Loolu dañuy def nekk loo xam ne dañ koy gis ci moom lu bari. Waaw, dañ koy gis ci ñu mel ne moom. Boo kesee toog benn place bi, kenn mun la fa dindi, ndee rek moo la fa mën a dindi.
La ilaha illallah.
Wala wocc.
Mais jamono ji ci poids mystique, Modou Lo, Sa Thiès, kan ngay teg ci kaw, kan ngay jox favori ci mystique?
Li nga xam ne loolu laa gis mooy bu fekkee ne moom ci boppam Modou Lo taxaw na taxawaay bi mu war a am, dina fi toog ba mu jóge fi, amul kenn koo xam ne dina ko fa jëlee. Ndax dafa am mbir yoo xam ne jot na ko def ba pare, mu koy yeesalaat, mu koy yeesalaatee rek, Yàlla da ko ciy defal ndam ak sutur.
Mais looy wax ñi naan bu Sa Thiès jaaree ak Modou Lo fi Balla jaar ak Modou Lo, Sa Thiès da koy daan?
Dañu dul mën a yegg si foofu, dañu dul mën a yegg si foofu. Waaye nag ku ne mun na daan moroomam, ndax ñoom ñëpp dañoo am gàllaaj. Ñoom ñëpp mën naa dañoo am gàllaaj. Waaye nag dañu dul yegg si foofu. Ñoom ñëpp fi mu toll nii, ñu ngi am taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat sëkk la, waaye ku nekk mu ngi def booram, ndax li ñu xam ne loolu nga ñu sant nañu ko xool. Xool nañ ci ku ne mu ngi ci am taxawaay bu mot taxawaayam, taxawaay bi mu war a taxawee.
Ndeysaan.
Ci kaw loolu nag, am na gàllaaj yoo xam ne lu koy tojtal.
Waaw.
Du nekkul loo xam ne lu yomba la. Bu ci nit ki kese ba teg ci tànkam.
Waaw.
Loolu lu koy dindi dee moo koy dindi, wala ne soxla tuma nga bàyyi.
Mais lu gën a gaaw ci làmb, jat la wala fas la wala cangat la wala lu gën a gaaw ci làmb, luy liggéey làmb?
Xam nga bu ñu waxee jat moom mooy fas.
Waaw.
Bu dee wàllum fas, moom moo gën a gaaw lépp loo gis. Fas amul lu muy jar lu muy fanaan. Fas bu fekkee ne ku ko mën la, muy mu jat ko, yeew ko ba mu yeew ko, def ko fi mu ko def.
Waaw.
Boobu du fanaan. Boobu boo ci téyee nit mu dem, du dem. Su dee nag ci wàllum ñu mel noonu, dañuy wut benn nag wala ñu wut benn xar wala ñu wut, ñu xool ko ci defal la fas bi, fas ko ci, tudde xar bi benn tur, fas ko ci xar bi. Bu ñu ko fasee ci xar bi ba pare, xar bi bu doxee rek nga xam ni fas bi jàppul. Bu ñu defee loolu xar ba pare def ko nit rek, nga xam ne kii munoo ko jàpp wala mun nga koo jàpp.
Da nga koy njëkkee ci xar mi.
Da njëkkee ko ci mala ak mala, nga fas ko ba mu dëgër, nga ne ko nga dakk ko, nga xool bu tànk yi yëkkatee tànk yi rek, nga xam ne bii mun na fas bi jàppul. Waaye nag fas foo ko fasee foofu fi nga jàkkaarloo dafa war a jàpp.
La ilaha illallah.
Waaw.
Oho.
Kon nag boo fasee nit, bu yëkkatee ñaari tànkam tegaraat beneen bi rek, kooku fas boobu jàppul.
Mais damay delluwaat ginnaaw léegi ci actualité bi ñu mujjee wax, muy génnu àdduna ki nga xamante moom Eva Séduction. Wax nga ci li nga xamante ni moom mooy korte ni muy defee jeexintal ba mën na rogalaat ba ci njabootam, mais dañ ciy tudd kenn koo xamante ni ndeysaan génn na jooytu, waxtu wax lu ne ne setal deram. Est-ce que mën nga ñëw amal certitude wala nga leeral ñu ci Mame Ndiaye Savon naka la laalee ci mbir mi nga xamante ni ñoo ngi ko ciy tudd, muy waa génn ko àdduna Eva Séduction?
Xam nga, génnum àdduna doomu aadama dafa nekk loo xam ne lii lu ci bari ndogalu Yàlla la.
Ndeysaan.
Këccoo nag bari na. Nit ñi dañuy këccoo ba nga xam ne bu dara jotee keneen ki rek ñu ne keneen ki la.
Dëgg la.
Waaye nag duñ wax ne moo ko def. Ndax gisuñu taxawaayam ci mbir mi, gisuñu nu mu ci taxawee. Moom Maam Ndiaye, gisuñu nu mu ci taxawee.
Dëgg la.
Ndax am na ñu ñëw fii di ñu seetloo yu mel noonu. Waaye nag gisuñu mu taxaw taxawaay boo xam ne moom moo def mbir mi. Waaw.
Na leer.
Waaye nag bu fekkee ci wàllum xëccoo, nit ki dafay def, mun na def ay gàllaaj yoo xam ne kenn du ko jiitu. Loolu am na fi, am nañ ko fii, gàllaaj yoo xam ne yii bu ñu ko defalee doomu aadama, kenn du ko jiitu ci lu muy xëccoo ci àdduna.
Te Mame Ndiaye dafa am gàllaaj googu.
Waaw, dafa am. Xam nga, nit mën na am garabu bayre, bayre sunguf.
Waaw.
Bayre sunguf su la jàppee, nit ñi dañuy jékki-jékki di la bamba bés bu ne, di la wax, di la wax, waaye bu garab bi nekkee lu wow rek, bu wowee rek, sa mbir dañuy taxaw. Loolu moo tax da ngay dégg nit ñu koy wax, ñu koy wax guddi ak bëccëg, ñu koy coow, nga jékki-jékki rek gis ne moom ci boppam ay mbiram taxawaat. Nga gis ay mbiram taxawaat, fekk nag dañ ko daan coow.
Waaw.
Waaw. Lii moom mooy bayre. Bayre boobu nag, boo pour xeesee am garab bi, fekk moo ngi kii rek, benn garab du ko tiim. Bu ñu ñëwee rek ne ñu wax garab bi moo gën a rafet.
Macha Allah. Kon ba tey mii noonu, mbokki internet yi, gis ngeen li nga xamante ne moom lañ leen indiloon tey fii ci Jolof, di xam-xam dëgg-dëgg, di xam-xam pur sang. Dañuy bàyyi nag suñu kilifa gi, suñu sëriñ bi, da wax nga ko ni dëkk bi neex na waaye tàng na, ñu bàyyi ko mu daal di tàggu soppeek xarit yeeg am di jaam yi ko doon bàyyi xel fii.
Gannaaw bi nga xam ne sant naa leen yéen ñëpp ñi nga xam ne jóge ngeen fu sori ngir taataable li fi nekk, ngir xam li fi nekk, ngir am xam-xam ci li nga xam ne loolu la ñu Yàlla jagleel. Lii nag cosaan la, xam-xam la bu ñu fekk jàng ko, jàng ko ba nga xam ne nekk na loo xam ne dañ ko jàng ba mokkal ko, muy jariñ doomu aadama yi. Ba ci li nga xam ne nga gis muy yëngatu, muy tama bi, ba ci li nga xam ne mu nga gis ko muy yëngatu, mu nekk guitare bi nga xam ne moom mooy yëngatu. Loolu lépp mbir bayre la, mbir coow la, mbir nit ku ñu bëgg mu bamb, ñu bamb ko mu coow la, dafay am garab yu mu xam ne moom lay àndal. Kon nag ku xam ne rek, fu nit mën a jógee daal mun nañ ko seetal, fu nit mën a wootee ci téléphone bi, ci numéro bi, bu ci wootee, bu soobee Yàlla ñu seetal ko. Bu ñëwee ba fii tamit ñu defal ko càngat ci biir suufu garab bi, ñu sangal ko foofu, dootul am jafe-jafe ci kaw suuf ci àdduna. Bu dee ay jafe-jafem yépp mu jeex. Asalaamaaleykum.
Lii nag mooy li leen indiloon, ndax dañ ko fekk ci àll bi, fekk ko ci dëkk bi, waaye fekk ko ci biir Jolof. Ndax nee naa leen Jolof, Jolof yi buñ ko waxee, ndax yéen a ngi fàttaliku waykat bi li mu waxoon: "Jolof, Jolof baa ngi nii, ku ko laal laal laalaake, waaye ku laal, ku bëgg a laal laalaake, laalal ku sëriñ bi samp, borom Jolof, borom réew mi." Mi ngi noonu, mbokki internet yi, ñu jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.